الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo ñu digal ne na ngeen di taxawal julli ngir di ma fàttaliku ak di ma bàyyi xel. Di seede ne képp koo xamee ne suñ boroom gindi na la dara mun laa réeral, waaye képp kum réeral dara mun laa gindi. Di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Tey seede ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, yàlla na Yàlla yokk ci moom xéwal ak mucc, ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ciy jaar. Mbokk yi tedd yi, xam nañ ne ci weer wi la suñ boroom mu màgg mi teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teral ko ci Isra wal Mi'raj, te mooy rañaane ko, jële ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis ci benn guddi wala ci diir bu gàtt ci guddi gi. Waaye itam jële ko Baytul Maqdis yóbbu ko ci ba juróom-ñaareelu asamaan. Ci weer wi la ko suñ boroom terale kawteef gu màgg googu di wane kàttanu suñ boroom ak i kiimaanam ak i mbir yu yéemeem. Waaye bokk na ci teraanga ji nga xamee ne suñ boroom teral nañu ko ñun jullit ñi ci guddi gi, de mooy guddi gi mu rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jox gi mu ko jox julli juróom ci guddi gi di guddi gi ñu ko rañaane yéege ko. Lislaam dafa màggal julli, waaye daf ko yëkkati, ndax bu seede ginnaaw seede ginnaaw ñaari seede yi, te mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ginnaaw ñaari seede yooyu julli juróom moo gën a màgg ci lislaam. Ndax jëlee ñeen ci Ibnu Omar radiallahu taala anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wal xajj. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam dañ koo tabax ci juróom, ba ca jiitu mooy seede ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul Yàlla. Waaye nga seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni, lépp lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo. Waaye nga taxawal julli, waaye nga joxe asaka, waaye nga woor weeru koor, waaye nga aj màkk ci boo ko mënee. Kon loolu dañ ci tegtaloo ne julli ginnaaw ñaari seede yooyu nga xamee ne moo lay dugal ci lislaam moo gën a màgg ci lislaam. Te loolu la Cheikhul Xadim di dëgëral, ndax nee na islaamukum yaa ayuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu zi xatman yuraam. Nee na yéen ndaw ñi, seen lislaam bi nga xamee ne ñeel na suñ boroom mi moom àdduna ak àllaaxira, Nee na seen lislaam ji mooy ngeen tudd Yàlla, te mooy ñaari seede, ngeen wax ñaari seede yooyu. Waaye seen lislaam mooy ngeen julli, mooy julli ak woor ak aj Màkka ak natt asaka. Nee na yooyu war na ci lu dul kenn du ko werante. Waaye bokk na ci ngëneelu julli mooy li ñuy njëkk a laaj yowmal qiyam, te bu baaxee suñ boroom baaxal la ca des lépp, waaye bu baaxul itam nee na la cay topp lépp dara du jag. Awwalu maa yuxaasabu bihi al Abdu yowma alqiyaama alsalaa, fa in salaxat salaxa saairu amalihi, wa in fasadat fasada saairu amalihi. Kon war nañ cee gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye bokk na ci rek liy firndeel màggaayu julli ci lislaam mooy li nga xamee ne mooy firnde gëmuk doomu aadama, ndax gëm ci xol lay nekk, gëm Yàlla. Waaye li koy tegtale nag, li koy firndeel mooy julli. Waaye liy tegtale safaan bi, liy tegtale weddi Yàlla mooy bàyyi julli. Looloo tax suñ boroom di wax ci alquran ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa atawu zakata fa ixwaanukum fi ddin wa nufassilu laayaati li qawmi yaalamuun. Nee na buñ tuubee, taxawal julli, joxe asaka, da ngeen xam ne léegi seeni mbokk leen, seeni mbokk lan ñoom yëfar yi. Kon foofa la suñ borom tudd ci ne moo lay boole ci jullit ñi mooy tuub ak taxawal julli ak joxe asaka. Waaye itam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dellu wax ne bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Nee na li dox diggante nit ki ak bokkaale ak weddi Yàlla mooy bàyyi julli. Bu bàyyee julli rek day mel ne dafa bokkaale, waaye day mel ne dafa weddi suñ borom. Waaye bokk na ci njariñul julli moo ñuy may ak njub, te ku ne xam na ne li gën ci àdduna mooy ak njub. Nit ki lum ñàkk te amul njub mën nañu wax ne ñàkkul dara, waaye lum barile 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 te amutu njub mën nañu wax ne amul dara. Waaye bokk na ci li ñuy may ak njub nag mooy julli. Moo tax suñ borom di dellu wax ci alquran ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Nee na julli day dox seen digganteeg ay ñaawteef ak lépp loo xamee ne lu bon la. Waaye bokk na ci njariñul julli, alayhi salaatu wasalaam ba muy dénkaane, bam nekkee di waaj ngir wuy ji suñ borom, bokk na ci lim mujj dénkaane mooy julli ak bàyyi xel ak sàmm ñi nga xamee ne ñoom la nekk seeni kilifa. Wa kaana min axiri wasaaya annabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yualiju sakarat al mawt as-salaata as-salaata wa ma malakat aymanukum. Nee na maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli ak képp koo xamee ne yéenay nekk ay kilifa, seen kilifa. Maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel ñooñu ñi nga xamee ne yéen a nekk seeni kilifa, àq ji dox seen diggante ñoom ngeen matale ko. Loolu moo tax julli nekk li gën ci liy tax jullit bi jege boroomam. Julli bokk na ci li tax li gën a mën a jegele nit ki ak boroomam. Moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ne Istaqimu walan tuxsu wa alamu anna xayra amalikum assalaa wala yuxaafizu ala alwudui illa mumin. Mustafa alayhi salaatu wasalaam nee na na ngeen jub, waaye day du ngeen ko matale, maanaam li leen war ci ak njub lépp mënu leen ko, waaye na ngeen ci góorgóorlu seen kemtalaay kàttan. Te ngeen xam ne li gën ci seeni jëf, li gën ci seeni jaamu Yàlla mooy julli. Te nee na ab jullit rek moo mën a taqoo akum njàpp. Nee na wala yuxaafizu ala alwudui illa mumin, ku gëm Yàlla rek moo mën a taqoo akum njàpp. Waaye bokk na ci njariñul julli itam day far ay bàkkaar ak i ñaawteef. Wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafa min alleyli inna alxasanaati yuzhibna sayiaat zalika zikra lizakirin. Suñ boroom nee na da ngeen taxawal julli yi nga xamee ne moom laa farataal ci yéen, te muy julli juróom, ndax day lu baax day yóbbu wala day effacer lu bon, te bokk na ca li gën a baax mooy julli. Kon loolu day wane ne julli day far ay bàkkaar. Waaye bokk na ci li ciy firnde rek wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne araytum law anna nahran bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marrat fa hal yabqa min daranihi shay? Qaalu laa yabqa min daranihi shay. Qaala fa dalika mithlu salawaati alxams yamxu bihinna allahu alxataaya. Alayhi salaatu wasalaam nee na xanaa gisu leen koo xamee ne dafa am dex gu nekk ca buntu këram, nee na bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, ndax kooku dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet, yow yonent Yàlla bi. Mu ne noonu la julli juróom mel. Nee na day far ay ñaawteef ak i bàkkaar. Waaye julli nag dafa am ay charte, bokk na ca charte ya ñu joxe ko ci waxtu wa, te loolu danañu may ñi gën a soññee ci jullit àjjuma gi, ndax ku ne xam na ne bu noddee noddug ñaareel bi, lu waay di def rek dafa araam, lu waay di def ginnaaw noddug ñaareel bi dafa araam, lu dul ñëw wuy ji suñ borom ak lu dul ñëw julli ci àjjuma. Kon loolu war nañ koy bàyyi xel bu baax. Te bu ma juumut sëñ Mouhamadul Mahfous soññe na ko fii, soññe na ko fi lool. Waaye liñ seetlu mooy àjjuma moom faaw dañuy nodd noddu ñaareel gi rek ba tàmbali xutba bi, mbooloo mi soog di dugg. Loolu nag lu mat a moytu la, ndax bu Yàlla wootee lépp dañ ko war a bàyyi wuy ji woote suñ borom bi. Kon loolu dañ ci gën a soññee ñu xam ne àjjuma waxtu wu gàtt la te Yàlla moo woote, kon lu waay nekk rek daf ko war a bàyyi. Kon julli ci waxtu wi mooy tax suñ boroom, bokk na ci charte julli ñu joxe ko ci waxtu wa, ndax moo tax suñ boroom di wax ci alquran ne inna salaata tanha inna salaata kaanat alal muminina kitaaba mawqutan. Nee na julli day dafa war jullit ñi ci waxtu woo xamee ne moom lañ ko warloon, waxtu woo xamee ne ci la ko suñ boroom warale. Te joxe julli ci waxtu wi nag dafa bokk ci jaamu Yàlla ji gën a màgg, ndax alayhi salaatu wasalaam jëlee ñun ci Ibnu Mas'ud mu ne sa'altu annabiya sallallahu alayhi wa sallam ayu amalin ahabu ila Allahi taala? Qaala alsalaatu ala waqtiha. Summa qaala summa ayu? Qaala birrul walidayni. Qaala summa ayu? Qaala aljihaad fi sabilillah. Jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu mu ne laaj naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko am na jaamu Yàlla yi lan moo ci gënal suñ boroom? Alayhi salaatu wasalaam ne ko julli ca waxtu wa. Mu ne ko ana lan moo ci topp? Mu ne defal lu baax say waajur, di leen topp. Mu ne ko ana lan moo ci topp? Mu ne ko jihaad ci yoonu Yàlla. Cheikhul Xadim loolu la soññu képp koo xamee ne yaa ngi koy topp, ndax nee na wajtahidu fi salawaati alxamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi wa alam bi anna afdala taati salaatuna fi awwali al awqaati. Nee na na ngeen góorgóorlu ci julli juróom. Nee na bu ngeen ko defee suñ boroom dana leen jox leer bu mel ne leeru jant bi. Te na ngeen xam ne bokk na ci li gën ci jaamu Yàlla yi mooy joxe julli ca waxtu wa. Waaye yemutoon foofu moom Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, waaye daf daan taral ci bu julli jotee lépp lu ko waay di defal nga nekk fa dakk ba joxe julli ba pare. Ndax nee na man shagalathu salaatu an il ashyaai intafaa biha wa bil ashyaai, wa man shagalathu al ashyaa an salaati fala yantafa biha wala bil ashyaai. Nee na képp koo xamee ne julli daf laa soxal walif lu dul moom, na nga xam ne da nga jariñu ca julli ga, waaye da nga jariñu ca lépp loo xamee ne moom nga bàyyi woon ba julli jotee. Waaye képp koo xamee ne leneen daf ko soxal ba julliwut, na xam ne du jariñ ca loola ko soxal, waaye du jariñu ca julli ga. Waaye li ñuy jeexale rek ci charte julli, ginnaaw bi ñu waxee joxe julli ci waxtu wa, waaye bokk na ci charte ya nga xamee ne boroom xam-xam yi nga xamee ne dañoo sàmm boole nañ ko ca, mooy toroxlu ak teewlu ci bi ngay julli. Ndax suñ boroom moo wax ci alquran ne wa aqimi salaata li zikri, nee na na ngeen taxawal julli ngir fàttaliku ma ak di ma bàyyi xel. Waaye dellu wax ne xataa taalamu ma taquluuna, bi muy tere jëfandikoo am ñollu ci julli, nee na li tax mu tere ko mooy bu ngeen nekkee di jàng ci julli ga wala ngeen di julli, la ngeen di def ngeen xam ko, la ngeen di def ngeen xam ko. Maanaam bu ngeen di jàng wala ngeen di kàbbar wala ngeen di tudd Yàlla ci julli ga, ngeen xam la ngeen di def. Kon loolu moo taxoon mu tere ñuy jëfandikoo am ñollu bu ndee julli, ngir nit ki mën a xam, mën a bàyyi xel la muy wax wala la muy def ca julli ga. Kon loolu moo tax Imaam Ghazali nee na loolu nag lépp loo xamee ne day fàbbi am xel ca biir julli ga, muy moo xam xalaati àdduna la, lépp loo xamee ne nit ki da cay nuur ci biir julli ga ci ay xalaati àdduna wala lu jax-jaxee xelam, loolu day dugg ci tere googu. Kon ndax julli déyaalanteeg suñ boroom la, ndax alayhi salaatu wasalaam moo ne inna ahadakum ida qaama fi salaatihi fa innahu yunaaji rabba. Nee na kenn ci yéen bu fekkee dafa taxaw di julli, na xam ne day déyaalanteeg Yàlla. Ku ne xam na nag déyaalanteeg nit wala déyaalanteeg suñ boroom dafa safaanoo ak sàggan ak ñàkk teewlu.
Kon bokk na ci charte julli ñu koy joxe ci waxtu wa, waaye itam ñuy soxlawoo julli gi di boole ko toroxlu, boole ko ak teewlu. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana qina adaba annar.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.